Waaw, man day wax dëgg Yàlla, rafetlu ma bañ a ñàkk a fay gi, parce que Sénégal dañ ko bokk, te ku ci nekk dafa war a def benn baaraam. Suñ ko defee, bu ku ci nekk indi sa benn baaraam, dañuy mën a dank, day mën a danku, parce que benn baaraam mënta dank ceeb. Tey bu ñëpp ñëwee indi ku nekk benn baaraam, foog naa loxo bi dafay mat. Ñëpp ñoo war a fay, qui que ce soit. Nga am, nga doon patron de presse, nga am société, da ngaa war a fay, contribuer ci dëkk bi, liggéey bi normal, Sénégal jëm kanam, ñëpp ji bokk ko, jëriñoo ko. Loolu laa gis.
Wàllum fay bi, xam nga, comme ni nga ko waxee, ñii ñu ngi fay, ñii fayuñu. Amaana nag si fay bi pour intérêt sénégalais yëpp la. Man su doon sama xalaat man, wala bokk man ma bokkoon si yooyu noonu, daf ma koy jaral ma fay ko, parce que intérêt sénégalais lépp, ñëpp pour ñëpp la. Bu fekkoon pour seen boor bopp la kese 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 la, su boobaa dinaa topp sama bëgg-bëggu bopp, ma bañ a fay. Mais intérêt Sénégal yëpp la moo tax may fay. Waaw, sant naa.
Mais loolu warul woon indi coow sax, ndax impôt ci la ñuy fay sapeur boo accidenté si mbedd. Sapeur bi li koy fay ci impôt yi lay jóge. Loolu ku koy laam-laamee sax da nga am problème. Mais impôt normal dafa normal, waroo ci sax am ñaari xel. Loolu noonu man noonu laa gisee quoi.
Donc wàllu presse, état bu bees bi fi nekk, il faut ñu comprendre que ne presse dafa am solo si dëkk. Donc booy xool ñoom même ñoom seen élection, presse bi contribuer na si lu bari, parce que boo gisee Sénégal tey jii mu am ñaari alternance ak ren muy ñett, c'est parce que presse bi dafa jouer benn rôle bu déterminant. Donc loolu il faut pas gars yi di ko fàtte. Donc booy xool patron de presse yi Sénégal fii, presse mënul am yenn fonds yi, parce que redevance yi ñu war a jot yëpp, presse jotu ko. Comprendre nga? Booy xool par rapport ak seen i employés yi ñu yor. Donc presse soo ko bëggee teg yenn taxes yi, amul benn presse fii booy laaj impôt muy fay normalement.
Mais fay impôt, c'est normal. Ku nekk, citoyen bu nekk, da nga war a fay impôt, mais lépp dañ koy teg si yoon quoi. En fait, faut pas que actuellement ni ma gisee gars yi di wax impôt bi nii, dañ tëbee si ay comme genre dàq ganaar waxaale sa soxla, ay fait espèce de règlement de compte la. Bon, mais impôt moom, balaa ngay wax waxu paiement, fay impôt, il faut que nga stabiliser dëkk bi, nit ñi lekk naan ba pare. Loolu mooy yoon. Première chose, nit ki mënuloo bañ a lekk naan loo ba pare ngay fay impôt.
Mooy dëgg. Bu doon gànnaar tey foofu, bu ko waxoon gànnaar wala Màkka, gileem yi da koy topp, ay tonni gileem lañ koy jox, parce que dëgg la Yàlla bëgg. Loolu dëgg la tey, dëgg la ak suba. Loolu mu wax mooy dëgg, man moom laa àndal, na ñëpp fay.
Waaw, loolu yooyu yëpp ay espèce, xam nga, dëkk bi dañu toll si affaire de benn bataille moo fi am. Il faut nga nekk nante, il faut nga xam nu dëkk di doxee pour nga xam lii xew. Mooy ñun, bon, man sama analyse laa joxe quoi. Man politique mooy, je suis pas politicien, mais li ma jot a analyser nii, yow soo waxee ne il faut fay naa, il faut que nit ñi dem fay yi, am na lu laxas suuf, dàq ganaar waxaale sa soxla la. En fait, affaire de bataille la daal. En fait, bataille la rek. Li nga gis nii yëpp affaire de guerre la. Mais ay paiement impôt daal, loo si mën a dégg lu ne ah mooy nañ stabiliser dëkk bi, nit ñi lekk. Première chose mooy defal nit ñi ñu lekk naan. Ay paiement impôt yi yëpp, c'est après.
Non, amul impôt, amul naxtaan. Boo demee ci dëkku tubaab yi, booy def gisaane sax, gisaane dañ lay fayloo impôt, dañ lay boole, tubaab yi ñoo lay boole, ñu ne da ngay gisaane. Gis nañ fi ay nit di ñëw, jaabante bi am na fi, business la. Kuy def business da nga war a fay impôt. Boo daanoo ci tali bi wala nga dem hôpital wala sa doom di jàng, impôt boobu moo koy fay.
Amul, parce que si wàllu publicité yi demeewul noonu, état bi si subvention bi demeewul noonu. Booy xool affaire dafa demee boor. RTS li muy laal, su fekkoon lépp dañ koy jël boole kaax yeneen presse yi, donc booy xool problème du am.
Amul benn conséquence. Seul le travail paye. Chacun doit participer et le travail continue. Na ñëpp fay. Li fi ne woon moo fi war a jeex. Rupture lañ woote, nañ ko def, nañ ko nangu, nañ ko nangu, liggéey, jaayante.
Nañu fay impôt. Waaw, nañu fay impôt, dañu war a fay impôt. Waaw, ci dëkk bi nañ dëkk. Ñoom ñoo war a jiitu ci citoyenneté.
Man noonu laa ko gisee.
Non, presse bi moom bu leen sonn. Nguur bu bees bii li fi ñëw nii, li ñuy wax nii yëpp, c'est pour takkaleen takka buum la rek, pour gars yi bañ a yëkkati coow. Bàyyi leen ñu liggéey, bàyyi leen leen ñu job no comme ñoom loolu lañ bëgg. Mais loolu la, y a rien d'autre. Ah, nguur bu bees bi, presse moom fi mu nekk nii nii nii, bëgguñu presse bu wax moom koy takka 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 buum la rek. Loolu ngay gis nii yëpp dànkaafu takka buum la. Grand, man maa la wax loolu.
Amul toroxal. Ku fi gis toroxal, yaa fi gis toroxal. Amu fi benn toroxal. Nañ liggéey te fay. Nañ liggéey. Gars yi dañuy liggéey di fay, dañ leen di fay. Man mii tey bu ma bëggoon a jàllale dara ci télévision bi, damay fay. Nañ ci comp nag jox état bi, état bi mën a tabax benn dispensaire wala mu jënd benn ambulance wala mu defar benn forage bu panne. Loolu lay jëriñ ay suñuy mbokk ya fa nekk ci àll ba wala feneen ak feneen mën cee jëriñu. Mais bu ñu jël rek aaki moo ko toog.
Non, c'est-à-dire loolu du jàll. Su fekkee da nga leen bëgg a ërtal si ay impôt pour gars yi ba noppi. Gars yi am na ña nga xam ne seen dignité lañ yor, kenn mënu leen noppiloo. Tey jii man am na ay waa presse yu ma jege. De passage maa ngi remercier sama copain bi ñu fal barki démb, muy Samba Biagui. Donc ñun ñii ñëpp ay gars lañ, ñoo doon ànd. Donc vraiment loolu dañ ciy kontaan trop. Mais ñooñu c'est des ay journalistes la nga xam ne par exemple si la wàllu sport, ay Cheikh Tidiane Gomis. Tey ñooñu boo buggee tëj seen gémmiñ du sotti, parce que li ñu gëm la ñuy wax. Am man gëm naa ne amul benn patron de presse buy jël nit, benn employé am naakaay waxal ma lii wala defal ma lii. Nit ñi aussi seen dignité la ñu am.
Waaw, wàllu bi ñaari mbir la. Xam nga, xol mooy def lu ne. Yow foo munti toll, li ngay xalaatee si sa bopp, amaana keneen kii di fay moom lu muy gis yow gisoo ko. Du dégg man mun naa gis loo xamante ne ni tey jii nii amaana arrangé na Sénégalais yëpp, am koo xamante ne day gis loo xamante ne ni moom si boppam rek la koy féetalee. Loolu moo tax quoi. Ok, waaw.
Waaw, waxtaan waxtaan nga defal leen lii nit ki war a fay nii à l'heure actuelle nii. Su fekkente ne ah li fi jotoon a jógee, li fi jotoo jàll nii précédemment si ginnaaw ak président bi fi jot a jógee ak li mu leen tegaloon, xam nga ñoom da leen yaakaar loon dara. Léegi yaakaar boobu peut-être mën nañu wax ne tas na, tasul. Ñoom léegi bu fekkente ne nguur gu bees nii dañ ñëw changer méthode, dañ changer méthode à l'heure actuelle nañ ñi il faut que ñu fay, mais ngeen waxtaan autour d'une table. Léegi nga defal leen ko, bu dee dañu war a am lu ñu fay, ngeen defal leen ko par moratoire.
Xool seen intérêt bopp, bàyyi ñi askan wi, c'est pas possible. Loolu baaxul. Je lance un message à tout le monde, ba ci man mii yore société, ah entreprise, damaa war a fay impôt par force A ou B. Damaa war a fay, participer ci dëkk bi. Loolu mooy dëgg fii ak ca fa ñu jëm. Ngeen baal ma àq, dégg nga, ak ña may dégg it nañ ma baal àq fii.
Non, nguur gi day waxtaan ak ñoom, parce que booy xool par exemple si wàllu téléphone rek, téléphone kese, comprendre na. Donc gars yi ñu ngi jël ay information ya nga xam ne si presse bi lay jóge, sa téléphone fayuñu dara. Donc yooyu yëpp nguur gi da ko war a xoolaat, organiser ko, ku si nekk am lu muy dugal muy dem si presse bi. En ce moment la presse duñ amati lay pour mën a fay. Mais yooyu yëpp dafa duggul. Presse bi aussi defuñu seen liggéey. Yooyu yëpp si yooyu la ñu war a liggéey. Jox naa la exemple bu patente téléphone, da ngay am ay information. Tey ay journaux yi yëpp jaratul. Lan moo tax? Parce que information yi day ñëw directement si téléphone yi nga koy am. Donc loolu yëpp c'est des redevances. Presse bi ñoo si war a xeex. Gars yi ku si nekk di fay ay téléphone. Sénégal defaru ko, ay opérateur ñoo koy jëlee si bitim réew di ko indi. Yooyu yëpp état bi daf si war a teg loxo.
Mais yaakaar boobu lañ xam. Mais nit boo ko bettee, nit boo ko bettee si li nga ko bettee, mën na bañ am réussite boobu grand, même bu si professionnel wala mu yor ko wala mu yor si poosam sax. Mais tamit boo yoroon 1 million sa poos, 1 million à l'heure actuelle, te nga waroon a fay 1 million, ñu ne la kii la waroon a fay ko 1 million boobu, ne la 1 million bi mën nga ma ko fay 2025 wala 2026. Keneen ñëw moratoire, keneen ñëw ne la non non, waroo ko fay. Bu boobaa nooy def? Mënoo ko génne, da nga yor njaboot. Grand dëgg bi looloo fi xew. Mais li yëpp tënk la ndëgg. Ah, gars yi bees yi nii, affaire de takk buum la de. Loolu moom maa la ko fi fu mu ne nii, ñii ma gis nii nii nii, nañ stabiliser town bi, gars yi lekk naan ba pare balaa ngeen di wax ay waxu ay impôts yëpp, parce que nit mënoo fay impôt te lekkoo naanoo.
Non, c'est-à-dire man dama dégg keroog mu def benn déclaration. Déclaration boobu mu def, pour man du Ousmane Sonko. Gars yi bëgg nañ ko trop, mais il faut mu xam ne nekkatul opposition, il est maintenant au pouvoir. Comprendre ay awma ay comptes yu ma rendre à la presse. Loolu yow loolu pour man du waxu responsable quoi.
Donc am na beneen façon de communication bu mu war a tenir ak presse bi. Pour man dafa war a am cellule communication maa xam ne presse bi yëpp dañ ciy bokk, ñu toog, ñu waxtaan, xool yan solution la ñuy jël pour affaire impôts yi, gars yi di mën a fay normalement, mais ñu bañ leen di heurtel quoi. Heurtel bi man d'accord ma si quoi.